Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fàttalante ci laabiire la gën a jëm, ndax bokk yi dañoo tollu jamono joo xam ne nee nañu li ñuy wax, li ñuy wax wax, ki ñuy wax wax, nu soob nit rek, lu soob nit rek mën na ko caa jëfandikoo, ndaxte luñ mayee la ci réew mi. Su boobaa nag tontu li mooy maye nañ loo xam ne xawma ku ko moom ba di ko maye, waaye maye na lu rëy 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 loo xam ne kam ko may wala ñañ ko may, bu ñu gaawul wàññi ko rek mën na leen a dugal foo xam ne fii Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk yi siiwoon na lool ci gannaaw, am ñuy wax ne nañu bàyyi ba àgg fa ñuy fayee wax bàyyi jëf. Dafa mel ne ñooñu jànguñu woon alquranul karim, jànguñu woon alquranul karim, ndax bokk yi ay aayaata ngi nii yu bari ay moroomam ci biir alquranul karim yoo xam ne Yàlla wax la cay moytandikuloo ñi ko nangul ne moom mooy buur di bum. Te lum naan moytu leen ko, dafa teg pay gu metti goo xam ne ku moytuwut bu ko ca fayee rek musiba dal ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na ci alxuraan fu muy waxe ne dee leen seetlu li ngeen di wax bu baax, ndax amul genn kàddu goo xam ne nit dana ko wax te du am ñaar ñu ko jël téye ko. Su fekkee kooko tuub na, ñu bàyyi mu rot. Su tuubut nag, dañ ko koy topp ba bés pénc, ñu ne ko waxaat ko, yaa ko waxoon keroog. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñooñu mënu booleel ñuy jël suñuy wax. Misaal mu yomba xam la, ku ne xam na ne ku dem fi ñuy yóbbu nit ñi, fi ñuy kalaameentee ji, dañ naan waxal ma dégg. Su ko defee la muy wax moom la ñuy bind, ca lañ koy àtte. Loolu lu jege la. Ba lañ ko àtte ci lim def, dañ koy déglu mu wax ba àggal. Buñ ko booleeg jëf ja muy benn, na Sëriñ Ibrahima Mbakke waxoon ne nit ki waxi daawam daf koy àtte ren. La mu waxoon daaw, su fekkee moom nga xool mu jëf ko ren, waaye jaa nga noonu. Bu dee lu baax loolu la wax, su dee lu baax moom la, su dul lu baax it moom lañ doon wër, moo ko waxoon daaw, ginnaaw def na ko ren, ànd na ki jëf. Kon jëf la ñuy mujj a àtte ci ay wax, wax la ñuy jëkk a àtte. Am na fu muy wax ci alquran: sa naktubu ma qaalu. Lépp lu nit wax des na ko bind, Yàlla nay lu baax rek. Am na fu muy waxe ne léeg-léeg nit na rallit ku ñuy wax tell ma rajax, léeg-léeg mu ne rallit rek wax loo xam ne xamu ca dara ba noppi du ko teg fenn. Te Yàlla nee na kooku lam def lu rëy la, te lu rëy fa Yàlla la. Yàlla ni mu toll, lu ne lu rëy fa moom la. Loolu nu muy toll fi noonu. Taquluuna bi afwaa'ikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Am na fu muy waxee ne it day àtte ay wax te jëf ñëwagul. Qaalat alyahuudu yadullahi magluula xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Nee na yahuud yi dañoo wax ne Yàlla loxoom, nga xam ne dañoo def Yàlla jëm, moom daal du joxe, ab kuuñ la, kuuñ mënta joxe, day joxe naan demal jël le, waaye mënta teg nga mënta teg nga mënta tàll nga teg, wala nga tàll mu teg. Yàlla ne xanaa ñoom ñooy ay kuuñ. Loolu ñu wax danañ ko toppanteeg ñoom. Lu'inu bima qaalu. Li ko tàmbalee keroog, yërmande suñu borom da leen di gën a sori, ñuy gën di jege mbugalam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Am na fu muy waxee tam fa athaabahum allahu bima qaalu.
La muy fayee ñi wax loolu, dañ ne ñun de amuñu lenn lu ñuy mën a gëm lu dul Yàlla mii nga xam ne moomam aljanna, moom sawara, moom la ñuy ñaan di xeemeem saa su nekk mu dugal ñu ci ñu baax ñi muy atte bu ëllëgee di leen yóbbu aljanna. Wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaqi wa natmau an yudxilana rabbuna maa alqawmi salihin. Mooy nag fa athaabahum allahu bima qaalu. Loolu ñu wax, fas ko wax ko, ca la leen Yàlla faye ab yool boo xam ne ëllëg moo leen di tàbbal aljanna, te bu ñu fa duggee dootuñ ca génn. Yàlla na Yàlla boole ca loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ko ci lu gën a gàtt ne ku munta ñàkk a wax, suy wax na wax lu baax rek yam ca. Yemalewul wax lu baax ak noppi, waaye dana na wax lu baax te yam ca. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Aw liyasmut mooy te noppi, aw ca xuruf la atfi la bokk. Alxuraan di wax ne lu ëpp déeyaate bari bari, déeyaate mooy wax ndànk, kii xam keneen ka du xam. Moo tax njàngaleem diine fu mu yàgg ba sax fa, nit ñooña danañu wuute ak ñeneen nit ña. Diine day jàngale ne ñetti nit suñu àndee, ñaar ña buñ déeyante bàyyi ka ca des, ndax day jur ak ñaaw njort. Xamut lu ñuy wax ci moom, xamut sax nit ci moom la ñuy wax, waaye day ñaaw njort, day tam day ñaaw njort ba xam lu ñu may fexeel. Moo tax mu ne wax waxum waxantum ak déeyante képp ba ca gën weesuwut yedd nit ki teg ko ci aw yoon, wala boog ñëw ci kii déey ko lu baax la ne fa diw ma muy xulool wala ma muy bëgg a jàppanteel, dem ca kee ne ko diw xam nga ne dara nekkut fa moom, door leen dajale. Nee na nag ku def loolu moom dana amub yoon, waaye ku defub safaanam it, te loolu lépp ci wax la bokk, bu ëllëgee it la koy dal dana ko dal. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Moo tax nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom ñu dëkkoon ak moom dañoo xamoon kañ àndal kan la. Lu ne laaj nañ ko ko, lu nekk dawuñ bàyyi dara dara. Loolu sax bokk yi ci dogalu suñu borom bi moo tax ñun ñii ñu fekkee ci lu ñuy mën a nett lente noppi gu ñàkka amoon ca ña fekke woon ak moom, te xam ne loo ko laaj du ca waxe bakkanam kese. Ñoom seen wax la ci gënoon a bari mooy laaj yonent bi mu leen tontu sallallahu alayhi wa sallam. Laaj nañ ko lu nekk, kooku la ko ne dama bëgg nga tegtal ma lu may war a def loo xam ne mën naa caa jaar dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ca catul làmmiñam wu tedd wa, ne ko téyel kii rek, téye ko rek, bu mu génn mukk fii ko Yàlla tënk. Ndax làmmiñ ci xikma wolof rek rekk wuma ko sax, waaye yomb naa xam daal. Ñu ne bi ko Yàlla bindee daf ko defal ak càll la gu jóge ci suuf, mu bëgg mu war koo téye. Ku nga tàll aw làmmiñam dana ko gis bu xoolee seetu. Loolu doyut. Kon ku ñu takkal ak càll la, xam naa bu dee daaba moom lañ ci jublu mooy ab doxam bañ a sori, foo ko bëggee teg loxo teg ko loxo. Waaye mu sakkataat ko ak i gëñ. Tuut tànk mi nga xam ne amaguti gëñ, fu mu ne ràllet rek ñu xam ne am na lu ko metti, wala mbégte daal du ko tax di def noonu moom ñaare. Lu mu koy yëgale nit ñi aw làmmiñam, donte mënagut a def dara, làmmiñ wa mooy yëgal nit ñi ne leen kee am na lu ko lu ne ci moom, lu mu bëgg ku ko tàggaleeg moom. Ndax xamut tiit, xamut ragal, waaye lu koy naqari ci jëmmam ji lay, lu mu bëgg ku ko tàggaleeg moom lay doon ñaare. Tàng na, wala am na yu ko sam, wala boog defaru na, bëgg ku ko tàggaleeg lam defar ba noppi te soxlaatu ko. Waaye ñu ne gëñ ya doyut, waaye mu woddat ko akum tuñ. Kon moom fi mu dugg teewut su ne su génnee rek def musiba. Moo tax suñu borom gàll ci lim ci gàll. Moo tax yonent bi jàpp ca làmmiñ wut catul làmmiñam wu tedd ne ko kii daal soo ko téyee saa bala nga koo génne lu baax tax. Yàlla na ko Yàlla defal.
Dal ko ne xanaa xamoo ne bu ëllëgee am nañu ñoo xam ne dañuy góob toog ci seen kaw jaag ba wala ngar la ci yenn wolof yi, nit ñëpp di leen seen, seen nga jaag boobe wala ngar loolee, seen làmmiñ dong moo leen ko yóbbee. Yàlla na doon lu baax nag. Dal di ne nit ki aw làmmiñam mi ngi mel ne tool bu muy ji rek. Su jiyee ba la mu jiwoon ñor, ku ne xam na ne ku ji dugub mënut a ñor mukk doon sëb, wala mu ji sëb ñor doon gajàng. Loolu xar baax suñu borom lay doon, waaye bokkut ak ni ko Yàlla binde woon, niñ ko xame woon naka jekk. Waaye ku ci nekk la muy ji, loolu la yéene, loolu la am yéene yi ñorle ko. Moo tax koo xam ne téewut aw làmmiñam fenn tool bu nekk mu duut ca ab ëllëg, te mooy làmmiñ wi, nee na bis bu góob jotee, bu fekkonte ne la muy wax doonut la mu war a wax, réccu kese lay góob. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Su fekkee nag lam ca war a wax képp la cay wax noppi, dana góob teraanga ju dul jeex. Ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi mi ngi fi des di ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxawal lee yombut a gis fi mu nekk nii, waaye moo waxoon nangam muy lu jëriñ nit ñi ba faw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit dana wax benn genn kàddu goo xam ne jàppewu ko dara, waaye kàddoom googee mu jàppewu dara mën na koo tax a dëkk sawara 70 nawet, mooy 70 at. Te bokk yi sawara, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ku ko xool ci sawara àdduna si képp, kuñ faboon loxoom ne ko benn minute lañ koy teg ci taal bi képp, lu man ba loolu du am dana ko xam, dana ko def. Waxante wuñ nag ak foo xam ne fii bis bu set démb mooy tane tey, noonu la dund ko yomal xiyaama mel. Kon gàkk-gàkk yi aw làmmiñ di def kenn mënu koo lim, lu bari la. Waaye ba ca gën a am solo daal mooy nit ki buy wax na wax lu yoonam nekk ak lu mu xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li nit ki dund ñu ne kii day diineem rafet na, mooy lu yoonam nekkut mu génn mu maandu ca, di wax lu mu xam, di def lu mu man, te lu yoonam nekkut mu maandu ca. Bokk yi fi ma jëm si woon rek mooy fan yii dégg nañ ci ñi nga xam ne wax mooy seen liggéey, ñu koy wax looya, mu wax baat bu rëy, daa am lu xew, muy wax ba ne waa dëkk sàngam kilifa yi diine ya fa nekk. Te bokk yi kilifa diine li muy tekki, bu fekkee natt nañ ko ba mu fees ba tudd tur wa, day mel ni ki fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dëkk sàngam nag ña fa nekk di kilifa yi diine, ñoom ñooy làq ñiy def naka su dul noonu. Waaye bokk yi loolu lu ni yéeme kenn mësu koo dégg. Moom su leen xamee ne tudd seeni tur, ndax mu may ñenn ñi jàmm, ndax loola la muy jur du dëkk sàngam boobu dong lay wax, fu kilifa diine nekk ci kaw suuf boole na ko ci. Ba bu ëllëgee si biir ku ñu ne la kilifa diine la buy wax ak yow it bët yooyu nga koy xool. Lu rëy la loo xam ne rëcc na ko ba noppi, mën na rëccu rek naan maa ngi jéggaloog loola, waaye fekk weesu na ba noppi. Te it làmmiñ li muy wax ñaare day fekk xol bi togg ko ba mu ñor xomm. Ndax waroom xam-xam yi nee nañ làmmiñ saa boo ko déggee la muy firi mooy la xol ba ràbb, la xol ba ràbb lay firi. Moo tax wax nañu ne cër yi nit ki am ñoom ñépp saa buñ xëyee danañu ne xol yaag làmmiñ ragal leen Yàlla ci ñun, ndax yow mii loo ràbb lu nekk kenn gisagu ko kurul yow yaa ko xam. Làmmiñ wi moo koy génne weer ko ci bitti mu ne fàng. Kon boog nu ngeen mel nu mel ko, lu ngeen def lu ngeen lu xol bi ràbbu làmmiñ tudd ko rek cër yi mën naa dox jëm ci.
Kon su ngeen jubee ñu su xol bi jubee, làmmiñ jub, cër yi ci des yépp wallu leen. Bokk yi, kilifa yi diine ca dëkk sàngam, loolu bu mu jàpp ne dëkk sàngam mooy li tàmbalee fii yam fii rek. Déedéet, dëkk sàngam tàmbalewut fii rek yam fii, waaye dëkk sàngam soo déggee ñu di ko wax, fekk na rek ne nit ñu nekk am na fu seeni kër nekk ñu di fa dund, waaye lañ yor di ko fa dund moom feneen fu ñu nekk daf leen di topp. Bu fekkee dëkk sàngam julli ga ñuy jiite ay julli ak di wax ci li Yàlla waxoon moo tax ñu tudde leen ay kilifay diine, julli ko ga ñuy julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si. Fu ñu dem kon ña nga ànd ak seen kilifa diine gañ doon, su fekkee natt nañ leen bañ mat kilifa diine dëgg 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 dëgg. Su ko defee nag su nee ñoom dañuy làq ñooña, daa waroon tudd seeni tur, ndax jamono ba ñuy làq ku def naka su dul noonu doonuñ kilifay diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na ab jullit jamono ba muy sàcc, bu dee jullit it jullit ga nekku fa. Jamono ba muy wax muy dañ, jamono ba muy fen, booba na ko wóor ne booba jullit ga nekku ca, nekkut ca moom ak ya ñuy def yépp yam tudd. Moo tax waroom xam-xam yi nee nañ wax ñeent rek la. Ku Yàlla nattu mu def ko liggéey moom nattu Yàlla dëgg la, waaye nag du nattu Yàlla boo xam ne dañ koy lu ne dañ koy wér Yàlla. Day mel ne Yàlla moom kon amut kenn ku ko war a taxaw, donte soxlawul ku ko taxaw it, waaye niñ xam ci nit ñi mooy am na ñoo xam ne kenn du leen tudd, ku jóg ku leen tudd ñëpp jóg. Daa mel ne Yàlla moom amu ko ci jaamam ñi, moom amagu ko, wutu ko bokk wala soxlawu ko, moo ne ah kay. Wolof daraan léeb bu njëkk ne nit ki li ko jot li dox ba yàgg mu dab ko ci yoon bi, man sa ko tuddee dogalub Yàlla, wala mu dox ba yàgg mu taseeg moom ci kanamam, jekk-jekk galan yoon bi taseeg moom def ko la mu koy def, man sa ko tuddee dogalub Yàlla. Waaye lu nit loo xam ne nit daa dox jëm ca nag ba àgg ca ba am ca lam cay am di ko liggéeye, kooku ya ko cay gàllankoor di ko ca dogale mu di ko juume tudd njuumte, loolu dogalub Yàlla. Day mel ne lu ab xol mu mooñ la, rabb ko ba mu ne ba mu fëtt taraj, mu génne ko ci làmmiñ wi wax ko. Waaye bokk yi loolu dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, na ko ñépp jéggal te xam ne buñ ko toppantee ak moom ëllëg, tey moom waxaale wuñ ko, ndax moom lu mu wax mën naa wax ba génn ci ginnaaw. Day fekk koo xam ne moo tooñ mu wax a wax bañ tooñ ko, kooku nag jët mu ni si toppante ak moom ci àdduna. Nañ ko bàyyi ak Yàlla fa nga xam ne moom kenn du rëcc, kenn du mën a rëcc. Su boobaa dana joxañ ñam doon wax ne dañuy làq ña doon def naka sudut noonu, ñëpp gis leen yawma tubla sarair. Waroom xam-xam yi ne wax ñeent rekk la. Ba ca jëkk mooy waa ji di wax di tudd Yàlla wala muy jàng alxuraan wala yu baax yi. Ñaareel ba muy tudd Yàlla, ñaareel ba muy jàng alxuraan, ñetteel ba buy wax jub di laaj xam-xam bu am njariñ boo xam ne suñ ko waxee mu amal ko njariñ, ñeenteel ba muy wax loo xam ne lu am njariñ la, loo xam ne njariñam mën naa tàmbalee fii ci àdduna yem ci àdduna kese, waaye lu lislaam nangu la jàppee ko lu am njariñ. Ba ko juróomeel nag, bu fekkee am na juróomeel moom boolewuñ ko ci ñeent yi, nee nañ booba jar na nit dagg aw làmmiñam, bañatee amoo làmmiñ su fekkee làmmiñay wax, mooy di wax lu ko wóorut wala di sosal aw nit. Yàlla noonu Yàlla musal ci loola, ndax wax lu baax mën naa amal fii nit njariñ jëm ëllëg, waaye ab safaan fii lay tàmbalee wàññi li muy wàññi boroom jëm ëllëg. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moo tax bokk yi lenn lu nekk ka cay liggéey mën na caa def lu baax, dimbale ci aw nit, ñoom ñëpp ñu bokk jariñu. Waaye kenn ku nekk la muy liggéey mën na caa gaañu, ngaañam loolu tiqtale waale mbooloo mu bare bare bari def li ñuy wax ñax gu wow gu lakk lakkaale gu tooy. Na muy lakkaale gu tooy nag daf koy séndal ba mu tàng jër, mu tàmbali ko dugg ndànk-ndànk, di ko dugg ndànk-ndànk ba mu koy taal ni moom. Moo tax Yàlla noonu Yàlla musal ci suñuy làmmiñ, te lañ cay wax ku si néew muy doon luy indi jàmm Tey bañ a doon luy indi fitna, ndax kat foofu lay jeexale. Dama koy misaal ci li mag ñi daan léeb bu njëkk rek, ci ñaar koo xam ne nee nañ xel mi daal daa des tuuti, te lislaam lu ci lu muy santaane lu nekk, lam cay jëkk santaane bu doonee ab jullit ba noppi mooy mu amum xel. Kooku xel mi daa xaw a des, surtout ñuy séentu weer, te lu ñuy séentu moom bu fekkee ay gët a koy def, ku ne mën na koo séen. Mu jékki-jékki ne weer wa de ma nga nële, ñu ne ah waaw, wax na dëgg de, ma nga nee de. Ñu wanante ko ba ñëpp gis ko ne ah tey de diw moo gis weer. Doyu ko de, mu daal ne weneen a nga nële ca kaw ñag ba. Ñu ne ah la ko daal dikkal dikkal na ko. Ndax lim mujj a wax la ñuy jàpp wala lam jëkk a wax? Ñu ne lam jëkk a wax moom amoon na ay seede, ñun ñëpp gis nañ ko. Ñu ne waaw, kon loola mën naa wéy, waaye li mujj a wax moom xam nga jërtu xool moom, ndax weer mës ta feeñ ci am ñag, bu amee xar baax lay doon, coobare suñu borom. Keneen ki, nit ñi dañuy dem aw xew, moom it xel mi moom dara sikku ci, léeg-léeg lu néew la koy dikkal dem. Loolu nag bokk yi day dal aw nit, ndax am na ñooñ bi leen xasee ba tàccu ne bi leen xasee ba tàccu rek dara du leen, dañuy def ne dara teewu leen. Nit ñi demu xew, ñëpp waaj ba jekk, ñu dénkaane ci gone yi, dénkaane ci jur gi, kenn ku nekk ub ab ubéeram ñag ko ba mu dëgër. Mu ne man nu ngeen may def? Ñu ne ko xanaa bàyyi la ci kër gi. Mu ne yéen bàyyi leen ma fi lu ma lekk, bàyyi leen ma fi lu ma naan. Ñu ne teñ ko dénkaane ci kon? Mu ne déedéet, bu la ma dénkaane ci, da ngeen may yeew fii ci garab gi te bàyyil ma fi tuuti ndox ak ñam. Ñu ne moo ne wax na dëgg de, daal di ko koy def. Ba ñëpp demee nag ba wata ba mujj départ, wata ba mujj déqi, mu di ko xool ba mu wàcc tund wa ba déggatu rythme, mu xool boppam, xool aw làmmiñam, ne ah dëgg dëgg wax naa lu ëpp nag, wax naa lu ëpp de. Bokk yi wax ak noonu. Te am na ñooñ bu ñu leen xasee ba tàccu dara teewu leen. Loolu it léebu wolof amoon na ci. Wolof nee na yoo mii bari lool ci nawet bi, da caa am wu ñëw ne maamam, maam fan yi yëpp fu ma romb ñu dama tàccu. Maam ja mënutoon dara, waaye dafa jóg toog. Li may wax ne du ay caaxaan. Maamam fexe ba jóg toog, ne ko nga ne, mu ne ko dañ may tàcc fan yii yëpp. Mu ne ko yaa ngi dégg sa maam ji ñuy wax diw? Mu ne waaw. Mu ne ko tàcc moo ñu ko xañoon, tàcc moo ñu ko xañoon. Ku ne xam na ni aw yow bu doxee ci diggante ñaari loxo ba daje, keneen na koy nettali ji, waaye doon moom. Mu ne ko doom del moytu fu ñu lay tàccoo. Limal ko maamam yu bari ak bokkam yu bari yu ñu daan dégg te fekku leen fi, tàccu moo leen ko xañ. Kon boog jayub àdduna bii, lu nekk nga ñeme ko, ñeme caa dugg, fekk wut nga bunt boo jaar ba génn ca, Yàlla kenn mënu ko raw. Ku ko jàppit jël nañ sa moroom yu bare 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 bari. Xaaji Abdul Aziz mii ñu fi doon junj keroog bii, Lamine Gueye, président Lamine Gueye, président Assemblée nationale, ba mu gaañoo 1968, waxtaanam woowee képp kuy liggéey ci fànn googu war nga ko bàyyi xel. Day wax ba yàgg mu ne Lamine ngi nii tëdd fii ne wét, su ko weñ dalee sax mënu koo dàq. Dégg na lu nekk, dégg na tur wu nekk wu ñuy tudde nit te muy joxe darajey àdduna. Dégg na avocat bi, mooy lawyer bi ma doon wax léegi, dégg na magistrat, dégg na maire bi, dégg na président assemblée. Ana mu tey 7 mètre dong nga ko topp. Dal ni fii mu tëdd nag moog Yàlla dong nga xam. Loolu nag bokk yi, ku dul Lamine Gueye sax war naa xool fa muy teg tànkam bu baax. Loolu moom ñàkk na ko bisub tey nag, bisub keroog Fii ba àddina tukki mën nañ koy wax tur wi rek naa ni président Lamine Gueye, waaye la sa Cheikh El Hadj Abdou Aziz waxoon muy wee ba tey moo Yàlla dong nga xam ca lam nekk. Ña ca xam dara kenn du ko ci nettali. Su ko defee nag, ñun ñi nga xam ñi ngi fi nekkee li nañu xam ne kenn du fi sax. Te bokk yi ki doon wax wax jooju, li ma yaakaar ñu bari yaakaar ko mooy su faatu woon day bëgg ñu yóbbu ko ci dëkk boobee muy wax, ndax su boobaa te delluwul gannaaw ci la mu waxoon, suuf sa dana ko nangu. Te wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na ci alquran amul lenn lu mu bind loo xam ne nekkut fa mu nekk di fa jaamu Yàlla. Ñun nag mën nañ ko bañ a xam, waaye su fekkee daa bëgg su faatoo ñu yóbbu ko foofa, mu teg ca derub waa foofa lam ca teg te ñuy dund ca suuf sa, ndax bu faatoo ba ñu yóbbu ko fa, ndax suuf sa dana ko nangu. Loola ma nga ca kanam, moo ko suuf si ñoo koy xam ak Yàlla. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci suñuy làmmiñ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.